Salaamaaleykum président.
Maaleykum salaam Zeyda. Ñu lay ziar bu baax a baax, di ndokkal wàccuwaay, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Vraiment saa yu nekk nii ñu ngi ci début gamu Dayra Sahadatul Anam bu Sakho. Saa yi wax dëgg Yàlla ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp et puis ndaxte bu ñu xëyee bi léegi ñu ngi ci préparation bi, nekk ci depuis ci suba si, depuis hier la ñu nekk tout ça. Mun nañu wax ne depuis vendredi bi léegi ñu ngi ci activité bi. Wax dëgg, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp a ngi ci biir di góorgóorlu, ku nekk ak fu nga mu ne ak fu nga xamante ne foofu nga gën a mu ne quoi, di xaar gan yi nag, di leen accueillir ak nu mu gënee rafete. Waaw, saa yu nekk nii xale yu góor yi ñu ngi ci biir. Wax dëgg Yàlla ñoom itam toog nañu depuis suba si léegi, ñu ngi nekk di xoli soble ak pomme de terre, tout ça, di préparer pour seen añ bi quoi. Waaw, instant yi maire yi ñu ngi ci biir ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla bu ñu xëyee bi léegi ñu ngi ciy préparé, incha Allah.
Léegi am na keneen tamit ku nekk ci sa wet, xam naa dañ koy rek daal di jox micro bi moom itamit mu wax impression yam.
Ziyaare di la ndokkeel, di la masawu coono ci teewaay bi nga teew fii. Ñu ngi sant gaay yi ñëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp. Wax dëgg na Yàlla, gaay yi amuñu seen fay, ndaxte waxuma la weer bi bu ñu kiyee ba léegi gaay yaa ngi fi, ñii di xarmat, ñii di dugg ci àll bi, fu ñu mun a jaar daal pour bés bi mun a taaru. Boobu ba léegi gis nga gaay yi ñii ngi xoole kii pombiteer, ñii di xooli soble. Suñu yaay yi itam ñu ngi jàpp ci bés bi bu baax a baax. Kon ñoom itam amuñu seen fay. Gis nga affaire bi daal nekkatul loo xamante ne dañoo nekk fii pour comme ni ñuy def pour bés bi kii, dañuy jëf fu ñu nekk nii, jëf la ñuy kii fii fu ñu nekk nii, foofu lañ gën a taxaw daal. Ku ne itam fi nga war a féete nga féete foofu, boo gisee fuy daan nga jàpp mu dëgg, bañ a xool kii moo nekk fii, kii moo féete fii. Ñun daal ñu bokk ndey bokk baay daal pour bés bi mun a taaru, loolu la ñu kii daal.
Macha Allah, waxal ñu ko ci séeréer ndax.
Iyo, ziara ayo fop, simna yo fop, comme xaƴa lem kam wiin ka jafe ya koy nete ndamtine bes ne fop a ngare, goor fo rew, weke ndamo ngoɓ tayo, weke mbaron njaw ne, weke mbaron baas ke, weke mbaron lakas fo lakas. Ya wen init ge weke fogum rew weke mo'na kiidof paamof rek o ɗeetan xano ga mete ndam ne a paax, weke wen potole, weke soble, weke lakas fo lakas ca a koora ndamon mo jeg na solo fo xeke yit i ngidmango, ziare ango a paax a paax. Xaƴa waage ñak bes Mawlana moom neke waag na ge o kiina jalna te o feetola xano ge. Kon ino i njegeer daal a jelang mbudu paam maak we in ndefayo den gete simne in i mbi'o, gete simeer ne in sax i njeemo en tant que o feet a mbatange me in i ndef kayo me ngorgorloox rek mete ndeyne fo in sant.
Macha Allah Saliou, jaajëfal nañ la bu baax. Xale yi góor yi ñoom tamit ñu ngi nekk ku nekk nag ci la nga mën, paaka yaa ngi fii daw, jaas yaa ngi fii, ku nekk daal ak li nga mën yaa ngi koy def. Donc kon dañuy wax alhamdulilah bu baax a baax. Mais buñ demee beneen côté itam ñu ngi fa seen ñoom itam maire yi, ñoom tam ñi toog ñu ngi nekk ci xollim soble bi. Mu wan ne bés bi daal dafa nekk bés boo xamante ne nii amul kii mooy def lii, maire yeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp ngi nekk ci biir programme bi daal di ci jàpp rek ngir bés bi gën a mucc ayib. Bi itam waxoon nañ leen ko sànq, ñu ngi fi fekk ñoom tamit maire yi, ñoom tamit ñu ngi jàpp ci bés bi rek. Xam naa nag dëkkub séeréer la ñu nekk, ku nekk rek na bu fekkente ne suñu tante mën na wax wolof mu wax wolof, waaye bu fekkente ne itam séeréer la gën a sentir pour mën cee wax tamitam mu wax ci. Salaamaaleykum tante, tur bi naka la?
Maaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakatu. Maa ngi tudd Faat Seen.
Fat Sène.
Faat Seen.
Yéen a ngi nekk ci xollim soble bi. Bés bi naka ngeen koy préparé yéen ñi nga xamante ne yéenay mag ñi nekk ci dëkk bi fii?
Ñun mag ñoo ngi sant xale yi bu baax a baax, di leen ñaax, di leen sant, di leen gërëm. Ne yal na leen Yàlla may jàmm ci li ñuy def, mu gën a jëm kanam, ndax bés bi gënoon naa tuuti nii te mu ngi jëm bay gën a màgg. Bëgg nañu sax mu dem ba ëpp nii. Ba Sénégal yépp ñu ngi leen ci woo. Waaye nag ñun ñii ñu ngi leen ci jàppale, ndax ñi ay élèves lañu, ñi nekk ñuy liggéey ci kii bi, waaw.
Ci séeréer.
Waaw, waxal ci séeréer, waaw, waxal ñu ko ci séeréer.
Kon nak njoko njal nuun caajaxen saax le fop, in way njoka nuun o njal, ngidma nuun, sant a nuun, yasam Roog o yaal a ɓaata nuun nu moƴo njago a paam wërsëg o xuuɗ o ñis o wod o ɓaal. Nqeɗanayo nuun rek keke mbaag ne ren, yasam nu mbaago mbaan bo xup naana nana to Roog a weltu nuun, a dimle a nuun. Yasam bes ne nuun neke na a moƴo ref bes maak no xup neeke, lam bes waagatee xup neeke. Ay wa njoka nuun o njal moom kagam waagum to kagam.
Waa kay, jërëjëf tante. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi toog ak suñu beneen góor, moom itam xanaa ginnaaw biñ ko nuyoo ziar ko rek, moom itamit mu wax ñu nu ñu tudd, nu mu tudd, te itam wax ñu lan la doon ci daara ji ak lan la doon ci xale yi ak naka la gisee bés bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëriñ bi.
Waaleykum salaam soxna. Di leen di ziyaare, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay ci bés bi. Di leen ñaanal tànk yi ngeen jóge, yal na leen Yàlla yóbbuwaat ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ngeen dem fekk njaboot ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Su ma jógee ci loolu, balaa may wax dara, damay gërëm sama yaay bi toogoon fii sànq.
Macha Allah.
Moom itam wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la, kuy jàpp ci bés bi la. Moog suñu papa jakaram, moom itam kuy jàpp ci bés bi la. Léegi su xewee rek, ñoom dañuy ñëw, fi la ñuy yendoog ñun ba ngoon jot. Doog a weññeeku. Du ñàkk ñu gërëm leen itam. Su ma jógee ci loolu, maa ngi gërëm waa kër gi, ndax ñoom itam ay jàmbaar lañu, ñu mën a uuf njaboot lañu. Bu ma jógee ci loolu, maa ngi gërëm xale yi ñu bokkal daara ji, ndax ñoom itam ay jàmbaar lañu, wax dëgg fa Yàlla. Bés bi su xewee, suñ koy waajal, ñoom ñëpp ku ne amatul sago, ñoom ñëpp ñuy baagante lu ñu war a wut ñu ngi koy wut. Vraiment ay jàmbaar lañu. Vraiment gis ngeen li ñuy def ci liggéey bi nii, ñooy xolli pomme de terre bi ak affaire yooyu noonu. Dara manquewul ci bés bi. Wax dëgg ñu neex àndal lañu, ay jàmbaar lañu, vraiment jàmbaar dëgg lañu. Bu mooy jógee ci loolu itam, ma gërëm suñu sëriñ Cheikh Babacar Sène, ndax lii lépp ak moom la. Kër gi nag vraiment mën naa fi wax lu yaatu, ndax xaw naa fi yàgg. Waaw, kon bés bi bés bu mag la, te lépp Cheikh Babacar moo ko waral, ndax moom bu ñuy ànd ak xale yi boobu mënaguñu dara, waaye ñu naxtaan ak ñoom, di leen jàngal àdduna, def leen nii, góorgóorlu leen, dina mos a baax, lépp wax na ko. Kon bu ñu demee ba si bés la dolli ñaanalaat rek, yal na la Yàlla yokk sa liggéey. Kontaan bu baax baax, ndax lii suñu ñu toogee, waaw, jéeg yi ci liggéey itam ñu teg ci biir. Di gërëm waa dëkk bi yëpp, ndax lii ñun xale yi kese ñun mënuñ woon loolu. Kon ñoom ñëpp, waa dëkk bi yëpp, maa ngi leen di gërëm, di gërëm waa tund bi yëpp itam. Jërëjëf soxna. Moom mais su ma yéene woon mu wax lu ëpp lii.
Alhamdulilah.
Kontaan.